Dikkati naa loo ci mënti dégg it, Ousmane Sonko ni ki tey la ñaabar ñaabar yi jëm ca Grand Théâtre kay, fas yéene wane nag naka lay def ba joyanti nag réew mi, fan la koy jaarale, nees ko defee. Yéen kaayub des média bi Tribune naan man déet kaay, fan la Ousmane jëm? Ma ne ko Grand Théâtre. Mu naan man journaliste bii di Omar Ndiaye am nay kàddu yoo xam ne riig na ko de, wax ko nag ci plan bu redressement bu premier ministre bi. Ma nga naan moom Ousmane Sonko hors cadre législatif la nekk. Plan bi muy xamle moo yey def ko Grand Théâtre kay. Omar a nga naan Grand Théâtre mooy bërëbam fees ko mën na nag présenté, ndax nag texte bu référentiel bu politique publique bu Sénégal 2050 bi nga xam ni fees war a sukkandiku ngir fanu ñaabar ñaabari jëm war faa àgg riig fa réew ma. Texte boobee mani la kenn présenté gu ko député yi, mu jur lan? Omar a nga naan plan Sénégal émergent ba fii may wax ak yow mooy référence bu Sénégal, te du tey. Omar a nga naan du suba te du gannaaw suba, 20 at yi ñu ñaabar ñaabari jëm, plan Sénégal émergent day mooy référentiel bi nga xam ne moom la Sénégal tënku tànk nag joyantiwun ko. Ma nga naan e bu changement amul li dox de, te ba nii changement amul kon mooy dox de. Sal ngaari lam toora bam ca tolloo ca yooya temps dafa woteelu nag ab loi bu planification nationale ci 2022, wuutee kay ñi fi ne tey jaar ca Assemblée nationale ba. Ab condition la goo xam ni mënee su ko wàcc, force la ngir mën a nag tàbbal plan Sénégal émergent bii géej. Lu ko mooy kay moom plan bi mooy dox fi réew mi toll, plan boobee mooy daal di wéy. Walf Quotidien naan man plan bu redressement bu Ousmane Sonko bi, expert ña ngi cay wax. May sababu naan ragal du ko def li ay dëgg. Mor Gassama naan redressement bi laalewul lenn ak projet bi, dafa laale kay ak dégâts yi nga xam ne fi mu ne nag dañ koo donnuloo réew mi, caxat-caxatee ko, yàq ko, bàyyee ñu ko daw. Ma ne ko lan? Mu ne ma daw. Moom Babacar Gaye ma ngay rectifier premier ministre ci format ba ak lieu ba. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man lii la Omar Ndiaye journaliste def, ma nga naan kon cay lieu ba. Le Quotidien waxtu woowu naan man am nay contrat spéciaux yoo xam ne yeesaluñ ko, am nay CDD yoo xam ne yeesaluñ ko, ay dogal spécial yoo xam ne Sonko jël na leen ci mim réew. Booba L'Enquête Quotidien xamal ma ni am na loi goo xam ni daal enfin dikk na ci réew mi, muy loi boo xam ni mooy tax taskatu xibaar yi am accès ci information bi. Projet boo xam ne 10 at ñiy liggéey ci tasum xibaar ñi ngi koy xaar, te texte bi nag nangu na ab droit boo xam ne bu fondamental la, waaye am nay limite yoo xam ne et texte ba taxaw na ca de. Journaliste yi nekk ci activité di sàkku ñoom transparence goo xam ne gu mat sëkk la. Waxtu woowu ma ni la ña ngay gor gémi ñu sàmba de dees na walisam déet. Vox Pop naan man en tout cas am na vérification administrative ak budgétaire boo xam ne ña ngi ko langal ci réew mi, lancé nan ko. Mbaadu dafa war a am ay bopp yoo xam ni dafa war a nit tàppit dagg fa yàllaaxu. Moussa Balla Fofana en tout cas wiise na 15 maire, wiise na it benn conseil départemental. Vox Pop mel ni ku naan man ma limal la, ma naan ko lay ca mu naan man Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru ca la, Abdoulaye Timbo maire bu Pikine ca la, Abdou Karim Sall maire bu Mbaaw ca la, Racine Talla waqi naan Nimzaat ca la, Mamadou Moulay Gueye Diamniadio ca la, Ousmane Gueye Sali ca la, Cheikh Issa Sall Mbour ca la, Maguette Sène Malicounda ca la, Diop Sy Tivaouane ca la, Mansour Faye Saint-Louis ca la, Omar Sarr Dagana ca la, Waly Seck Ross Béthio ca la, Dembel Dumbaru Sow Mbaan ca la, Malick Fall Diourbel ca la, Moustapha Diop Louga ca la, Cheikh Kanté conseil départemental bu Fatick ca la. Tribune yéene kay naan man journaliste bii di Babaye Dara man ca sampaay laaj de, am ceeg njàqare ba maar day taali, naan nag mbaadu danoo jëm ci délégation spéciale ngir collectivité yi nga xam ne ay gars yu opposition moo leen jiite. Te ma nga naan laaj war na de, gannaaw lettre circulaire bi nga xam ne 10 fan ci weeru juillet 2025 bii moom la ko ministère bu urbanisme adressé yenn ci maire ak représentant yu conseil départemental, xamal leen ni ci weeru juillet bii dees na yónnee ay mission yoo xam ne dañuy vérifier gestion administrative ya ak itam comptabilité ya, niki noonu fonctionnement organes yi ak itam commission yu collectivité territoriale ya. Te boo yéree mbir yi xam ni daal njortu lu ñaaw am na ca, ndax nag ci 554 ci collectivité territoriale ci lim baabaa nga naan lii moo am ci réew mi, 17 képp lañu ci ciblé. Joxewuñu benn xibaar lan moo tax ñu ciblé leen, méthodologie ba courage daali xidéem, niki noonu it calendrier bi nga xam ne ci noonee la ñuy joxee rapport ya dara. Vox Pop naan man loo ci mën ci dégg ci événement 2021 2024 ya, APR nee na dégg na te ma nga ni xojjay bëtam di xaar poursuite yi nga xam ne garde des Sceaux annoncé na ko. Ma ngay naqar lu menace yi nga xam ne ñenn ñu nekk ci régime bii tey ña ngi koy def ñenn ci waa APR. Tribune yéen kay naan ko déet, moom justice kay na tëddee njaaxaanaay rek doon day ji seex ba mu bàyyi lenn comme day enquête te day laajte. Mu naan justice bi crime ak délit yi nga xam ni commettre nañ ko ci manifestation yooyee na yëpp leer. Abrogation bi nga xam ni def nañ ko lépp ci loi d'amnistie bi dina tax nag justice mën a yër lépp, saytu lépp, xool lépp. Ña doon sàcc alalu askan wi, ña doon yàq magasin nit ñi, ña doon violer nit ñi, ñooñee Mani la ndax dees na leen baalam, dees na leen atte. Waxtu woowu laas yéene kaay mag ma ñëwal ca concours général ba, naan man Sénégal ma ngay célébrer excellence ba, rawatina nag ci wàllum njàng mi. 113 ci ay lauréat. Yéene kaay bi naan man honoré nan leen de ci teewaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Célébré nan excellence njàng mi ci réew mi ci participation record boo xam ne 3568 ci ay ndongo lañu. 100 boo jël 60 yaay jigéen lañu. Yokkute am te ci 365 ci candidat, 120 ci ay distinction ñu jébbale leen ci ay discipline yoo xam ni sofantikoo nañu. Ñu placé ko ci temu nag transformation humaniste bu éducation, ci waxtu wa nga xam ne numérique ak intelligence artificielle nee na salaax ci àdduna. Enjeu ya, défi ya, perspective ya, lii mooy thème ba. Xalaat nañ ci ëllëgu école bu réewum Sénégal. Gouvernement ba, rawatina ministre bi dénk njàng meeg njàngale mi, Moustapha Guirassy, bëgg a adopté nag ak système éducatif goo xam ne ci ay mutation technologique la war a aajowoo. Moom président rafetlu fa jéego yi, waaye tam xarañte nga xam ne nemmeeku nañ ko bu baax ci wàllu mathématique. Le Soleil yéen kaay naan maan élèves yi gën a xarañ ci réew mi ni ki démb célébré nañ leen ca Grand Théâtre. Ahmed Babou Dib Génie, André Sonko parrain ba nag, ñu xam ko ci ni muy taxawoo. Yéen kaay bi naan maan màggal nañ ko ni ki démb de. Booba Direct News ñëwaat nag ci li waral màggal gi dëgg, gannaaw atteeb 5 fan ci sàttumbar 1895 ba nga xam ni conseil ba dafa xamle woon ni faaw ñu jëlee ko fii ci réew mi yóbbu Gabon. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñetteelu xalif ba, 1921 ca Diourbel, foofee la cheikh bi wootee màggal, naan li ma borom bi defal mënuma ko koo fay, kon dama leen di woo ñu ànd màggal ko. Ku ne mënoon na koo màggalee fa mu nekk. Deuxième xalif ba, Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké, moo woo nag jullit yi ñu ñëw nag amal màggal ga 1948 ca Touba. Serigne Bass Abdou Khadre ci L'info yéeni kaay naan dégg naa ne ay force occulte day ñu ngi ci ginnaaw ngir bëgg a yàq màggaluk borom Touba gii, naan képp koo xam ne bëgg nga yàq lu ni mel, yaay doon premier victime ba. L'Observateur naan man tey laa lay gindi ci conseil d'administration bu Sonatel ba ca Paris. Achirou Ndiaye, représentant bu personnel bu Sonatel ba, ma ngay xam le ni voie politique ak bu capital bi ñoo modifier règle ba nag, soppi nag dogal yi nga xam ne mënees na ko contesté ci fond ba ak ci forme ba. Donte nag ña ngay rafetlu courage Ousmane Sonko, patriotisme ci woo gim leen woo déglu leen waxtu wa nga xam ne bind nañ ay bataaxal président de la République France daali xidéem. Gannaaw nag yëkkati nañ jël ay dogal te waxtaane nañ nag mandat DG ba woon ak tabb teef bu yees bi. Terewul nag am na violation bu règlement intérieur bu ca am, moo tax dogal gu yees gi dafa nul, te nee nañu dees na saisir nag tribunal bu commerce. Yéen kaay bi naan man bu leen fàtte ni moom Serigne Bassirou Gueye ak ñamu àndal ca of nag, boo moytul seen soor moom sele nañ ko. Vox Pop naan man 242 ci màngaankat intercepté nañ leen, marine ba ko def ca Saint-Louis. Ñu bëggoon ñaabar ñaabari kay tàbbi dem Barça. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu moom DER/FJ day ñu xee na ci gafaam 29 milliards ci gennu at ngir jàppale ko ndaw yi. Booba Libération yéen kaay naan maan waa ji Njaay, benn xale bu góor di taalibe bu am 13 at moom la séquestré, topp xale bi di ko violé, di ko violé, di ko violé. Ba ñu ko laajee, moom ngóor si am 31 at, dafa ni vin bi muy jaxaseeg whisky wi daanaka moo koy def loo tooxi doona yëpp ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.